Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daara ji, dellusiwaat nañu ak yéen ci suñu 27eelu jataay ak juróom-ñaar, muy 27e leçon ci suñu téere Al Axdariyu. Ñu war a dale ci tey wa fadailuha, maanaa ay ngëneelu julli. Wa fadailuha, mu ne ay ngëneelam moom julli, bokk na ca raful yadayni, yëkkati ñaari loxo yi, indal ixraami, fas kàbbaru armal ba, xatta tuqaabila, ba ñu jàkkaarloog, al udunayni, ñaari nopp ya. Kon ngëneelu julli ba ca jiitu, yëkkati gi nga yëkkati sa ñaari loxo yi ci boy kàbbar kàbbaru armal, allahu akbar bu njëkk bi, nga yëkkati ñaari loxo yi ba mu jàkkaarloog ñaari nopp yi, loola ngëneel la. Nee na wa qawlul ma'muumi, ak waxu ku ñu jiite, koo xam ne ma'muum la, dañ koo jiite, wax ba muy wax, wal faddi, ak kay julli moom kot, lan la ñuy wax? Rabbana, yow sunu boroom, walaka, ñeel na la, alhamdu, cant. Baat boobu ci julli gi ngëneel la, rabbana walaka alhamdu. Waaw, bu imaam siggee ni sami allahu liman hamidahu, nga ni rabbana walaka alhamdu, yow mi ñu jiite, wala yow miy julli yow kott, boo siggee nga ni rabbana walaka alhamdu. Waaw, gannaaw ba nga waxee sami allahu liman hamidahu. Nee na wa ta'miinu, ak amiinu, baadal fatihati, gannaaw jàngu fatiha. Amiin bi ñuy wax gannaaw fatiha, moom tamit ca ngëneel ya la bokk, lil fadhi, ñeel kiy julli moom kott, wal ma'muumi, ak ki ñu jiite ba tey. Ki ñu jiite ba tey, bu imaamam taree ba yegg ci wala daaliin, mu ne amiin. Kiy julli moom kottit, bu jàngee ba yegg ci wala daaliin, ne amiin. Dégg nga de? Mu ne wala yaquuluha, du ko wax, al imaamu, imaam, imaam du wax amiin, illa fi qiraati sirri, ndare du ci njàngum yelu. Imaam buy jàng njàngum yelu, comme jullik tisbaar wala tàkkusaan, nga xam ne da ko yelu, moom mën naa wax amiin foofu, ndax maamum yi dégguñu njàng mi. Nee na wa tasbiixu, ak sàbbal gi, fi rukuuci, ci rukuu, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, loola ngëneel la ci julli gi itam. Kon ku ko deful du yàqu julli, waaye dina la xañ yiw, ndax ngëneel la. Wa duwaawu, ak ñaan, fi sujuudi, ci sujuud bi. Waaw, bi nga sujoodee ci suuf, gannaaw subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi ñetti yoon, nga ñaan foofu, ñaan nga fay ñaani tamit ngëneel la ci julli gi. Wa tatwiilul qiraati, ak guddal njàng mi, fi subxi, ci jullik suba. Maanaam taamu nañu booy julli julli suba, saar ba ngay tari saar ba gudd, nga guddal ko it. Wa zuhru, tisbaar ga, taliha, topp ca, moom tamit bëgg nañu njàng ma gudd fa ci suba, jullik suba ak jullik tisbaar. Nee na wa taqsiruha, ak gàttal ko, fil asri, ci tàkkusaan ga, wal maghribi, ak geega, maanaam ak timis ga, afwan. Wa taqsiruha, ak gàttal ga moom njàng ma, fil asri, ci jullik tàkkusaan, wal maghribi, ak timis ba. Dégg nga de, nga gàttal saar yi. Wa tawassutuha, ak digg doomal ko moom njàng ma, fil ishaa, ci julli gee. Julli gee moom, bu mu gudd bu mu gàtt, na digg doomu. Fa tabaarakallaahu, loolu tamit ci ngëneel yi la bokk. Nee na wa takuunu, mu nekk as suuratul ula, saar bu njëkk ba itam, bi nga xam ne moom ngay jàng ci première rakka bi, moom bëgg nañu tamit mu nekk qabla saaniyati, mu jiitu maanaa saaru ñaareel bi. Maanaa dañoo bëgg saar yi ni mu toftalewoo ci téere bi, macha allahu taala, bi ngay jàng ci rakka bu njëkk bi, mu nekk saar boo xamante ne nii moom moo njëkk saar bi ngay jàng ci rakka ñaareel bi. Par exemple, ci saar bu njëkk bi nga jàng ci tey inna anzalnaahu, xam nga moo njëkk, dégg nga de, moo njëkk qul huwallahu ahad. Inna anzalnaahu moo njëkk qul huwallahu ahad. Waaw, moo njëkk yi tamit qul yaa ayyuhal kaafiruun. Kon premier rakka bi, jàng fa saar bi nga xam ne moom moo gën a féete kaw saar bi ngay jàng ci ñaareelu rakka bi, tabaarakallaahu. Loolu tamit lu ñu bëgg la, ci ngëneel la bokk. Wa atwala minha, te na ko gën a guddi itam. Waaw, saar bi ngay jàng ci premier rakka Na gën a gudd bi ngay jàng ci deuxième raka. Wal hayatul maalumatu, ak melo wi ñu xam, fi rukuu ca rukuu ba, wa sujuudi ak sujood ba, wal juluusi ak toogaay ba. Maanaam dañu bëgg booy rukuu nga rukuu ba ku la seen xam ne kii dafa rukuu, melow ko rukuu la yore. Boo sujoodee tamit nga sujood ba ku la gis xam ne kii melaw ku sujood la yore. Wal juluusi, toogaay bay tamit nga toog toogaayu ku la seen xam ne kii bi ma ko fekkee ci julli gi ci toogaay laa ko fekk. Loolu tamit moom ca ngëneel la bokk. Wal xunuut, ak jàng gi ngay jàng xunuut, sirran ci yalu, xabla rukuu yi, njëkk rukuu bi ci jullik suba. Xunuut moom ci jullik suba lañ koy jàng, bi nga jàngee fatiha ak saar ba pare, avant ngay rukuu, moom foofu la ñuy jàng xunuut, ngëneel la ci julli gi. Wa baada suurati, ak gannaaw saar ba, fi thaniyati subhi, ci ñaareelu rakkay jullik suba, mi nga foofu la ñuy jàng xunuut. Waaye juusu dana dagan moom nga jàng xunuut baada rukuu yi, gannaaw rukuu ba pare tamit. Nga mën ngaa rukuu ba siggi, avant ngay dem pour sujjóot nga jàng xunuut bi ba tey dagan na foofu. Wa duwaawu, ak ñaan ga, baada tashahudi thani, gannaawuk taaya ñaareel ba. Fa tabaarakallaahu, foofu itam mën nga fa ñaan, ngëneel la. Wayakoonu tamu nekkit at tashahudu thani, taaya ñaareel bi, atwala di gën a gudd, minal awwali ci dégg nga taaya bu njëkk bi. Moom tamit ngëneel la. Taaya bu njëkk bi dañuy bëgg bu ñaareel bi gën koo gudd. Par exemple tey bu fekkee mokkal nga taaya, nga taaya ba mu jeex abduhu wa rasuluhu, boo ñëwee ca taaya bu mujj ba pour nga sëlmal, nga boole ci salaatu ibrahimiya ba pour mu gën a gudd. Watte yaamunu, ak ndeejooralu, bi salaami ci sëlmal gi, maanaam ndeejoorlu ci sëlmal gi, maanaam nga njëkkee sa côté ndeejoor booy sëlmal, moom tamit ngëneel la. Nde boo njëkkee woon sa côté càmmooñ geesu fa, soog a geesu ndeyjoor, du tee julli gi baax, waaye bàyyi nga ngëneel. Wa taxriiku sababati, ak yëngal baaraamu sànnikaay ba, muy baaraam bi ngay taaya, yëngal gi nga ko yëngal ci booy taaya, mi ngoog fi tashahudi ci taaya bi. Wa taxriiku sababati, ak yëngal baaraamu sànnikaay bi, fi tashahudi ci taaya bi, yëngal gi ngëneel la. Nee na wa yukrahu, def na sib, al iltifaatu, gestu fi salaati ci julli, wa taxmidul aynayni, ak gëmm ñaari bët yi. Loolu sib nañ ko ci julli, julli gestu ak di gëmm say ñaari bët ci biir julli gi, loolu tamit ci ñu sib ci julli la bokk. Kon mën nañoo yeew foofu ba del seeg jàmm incha allah. Mu nekkoon seen mbokk daara Oustaz Mor Diouf. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.